Am doomu Sénégal bu tudd Lissa Tine. Lissa mu ngi dëkk dëkk bi ñu wax Réew Maaw.
Tey dañu bëgg a ñëw ak yéen ci mbiru Lissa Tine, li nga xamante ne ni moom la enquêté yi waxoon ci jamono yooyu ak li nga xamante ne ni moom lañ defoon ci enquête ba. Ñu digtal leen lépp, ngeen déglu ko bu baax a baax, ndax mbiru Lissa Tine, kenn ku ne xam ne ni jamono yi ñuy sonal Adji Sarr, di wax ni di sonal Ousmane Sonko, di wax ni Adji Sarr la ñuy jàppale, boobu Lissa Tine mi ngi réeroon. Dafa mel ni Sénégal jamono yooyu dafa am ñu gën ñi, am ñu gënul ñi. Kon duñ def du déglu Babacar mu daal ñuy digtal li nga xamante ne ni moo tukke woon ci mbiri Lissa Tine.
Dossier bu doy waar boo xam ne doomi Sénégal wala boog ñaari doomi Sénégal, parce que dama def parallèle entre le dossier Adji Raby Sarr bi nga xam ne dara nekku ci, mu nekk dossier tappale, mu nekk dossier boo xam ne gars yi dañ ci bëgg a ngooy parce que daf leen amal njariñu politique, ak dossier boo xam ne dossier bu dëggantaan njaay, dossier bu daw yaram. Dafa am doomu Sénégal bu tudd Lissa Tine. Lissa mu ngi dëkk dëkk bi ñu wax Réew Maaw, fële ca Réfane, ca dëkku séréer yi, Xombol, Toubatoul. Lissa Tine dafa di xale boo xam ne da doon jàng, far mu am benn waaju ko gis. Waajooju mu ngi tudd Modou Yàdd, ne daf ko bëggoon soxna, waxtaan ak baay ji di Ibrahima Tine, mu may ko doomam. Ci sëy bi benn doom am na ci. Ci diggante bi sëy bi demul, xale bu jigéen bi fay ñibbi si seen kër. Ku góor ki nag wax na wax ju leer ne may na baatam, may na ku jigéen ki baat, ndax li tax mu may ko baatam mooy moom xam na ni soxna su baax la, mais ay mbokkam ñoo buggut ku jigéen ki parce que dañ ko considéré comme boy town, parce que ñaari éducation, ñaari monde yu bokkul. Ku góor ki Touba la nekk. Ba ñu taqali ko, mu ni ci diggante bi moom tabax na kër fële ca Mbao. Dafa bëggoon xale bu jigéen bi mu ñëw seet ci kër gi nga xam ne fa la ko tabax, parce que pendant longtemps daf ko jéem a ne xalaat encore pour ñu nekk, kooku ne ko doy na. Léegi nag ñu war a waxtaan ci li jëm ci seen doom wala yu mel noonu. Xale bu jigéen bi mu daa Modou Yàdd daal di ko woo téléphone. Ku jigéen ki jógee réew Maaw ñëw wuy si ko fële ca Zac Mbao. Bi muy ñëw amul xaalis, daf ko ne ko jëlal oto, boo ñëwee ma def arrivé payé. Ki nga xam ne nag chauffeur ba ko indi ba Zac Mbao, bi mu ñëwee daf ko yóbbu ci benn quincaillerie. Quincaillerie ba ñu ne ko, bi ñu wooyee Modou Yàdd, mu ne ko waa quincaillerie ba génn jox ko 20 000 francs bi nga xam ne Modou Yàdd moo ko yóbbante. Jabar ji des fa, ñu won ko kër gi nga xam ne mooy kër gu beesu Modou Yàdd bi, mu dem fekk fa gardien. Modou Yàdd bi mu ñëwee mu fekk fa soxna si di Lissa Tine, mu fekk fa gardien am. Dafa ne gardien bi mën nga wàcc nga ñibbi. Keroog le 14 avril 2019, 14 avril 2019, keroog la ñëpp, muy ndey, muy baay, muy xarit, muy doom bu ndaw bi nga xam ne Lissa bàyyi na ko, keroog la ñu gëj a am nouvelle am. Dégg ngeen ma, disparition fii ci Ndakaaru Njaay, fii ci 2019. Keroog la baay bi ak yaayam ak képp koo xam ne soppe nga wala xaritu Lissa Tine, keroog nga ko gëj a dégg. Papa ji, il a remué ciel et terre, fu ne fëgg na fa. Ñu ne waa ji nga xam ne mooy jëkkër ji nee na nangu na ni Lissa ñëw na fa, mais xamatul fu Lissa nekk, alors que moom mooy la dernière personne bi ko gis. Te noonu la baay ji dem porté ji plainte fi nga xam ne mooy section de recherche. Section de recherche, su ma leen ko waxee, xel yëpp dem encore fi nga xam ne fu la Adji Sarr ñëwoon porté ji plainte dañ ko violé, mooy dossier bi nga xam ne moo lëmbee Sénégal boobu ak léegi. Papa ji ñëw na mu porté plainte, gars yi ubbi seen enquête, ñu retrouver ki nga xam ne mooy chauffeur bi, muy Aliou Thiaw, boo xam ne mu ngi dund, mu ngi taxaw ba tey. Aliou Thiaw ne leen man maa indi Lissa Tine, diw moo ne ma indil ko, bi ma ko indee ci quincaillerie bii laa dem, ñu jox ma 20 000 francs. Ñu dem laaj waa quincaillerie ba, ñu confirmer, section recherche entendre leen, ñu confirmer ni ñoom ñoo jël 20 000 francs. Modou Yade moo leen jox 20 000 francs pour ñu jox ko chauffeur bi indi Lissa.
Won leen kër gi, ñu dem fekk retrouver gardien bi nga xam ne moo fekkee woon keroog bi fa Lissa Tine di ñëw. Gardien bi ne bi Lissa Tine ñëwee fii la ma fekk, Modou Yade ne ma mën nga wàcc nga bàyyi ma fii ak sama jabar. Modou Yade boobu section recherche convoqué ko, demut. Papa ji ñëw benn jour mu xam ne Lissa waajaa ngi nii ci kër gi te mënul gis doomam, mu dem commissariat Guy Mouride bu Tëngéej pour ñu ñëw intervenir, ñu yónni convocation, sawaay ñëwut. Fa la jaaree jël xaalis ci ay quincaillerie ak i boutique yoo xam ne moo leen moom, mu jël xaalis boobu dem yoonam pendant lu weesu weer. Bi mu ñëwee, gannaaw bi mu demee, mu foog ne préparé woon na mystiquement, dem na Mali, dem na Guinée, dem na Burkina, mu ñibbi ci Sénégal. Section de recherche bi nga xam ne convoqué nañ ko, mu ñëw wuy ci gendarme yi. Bi ñu defee géolocalisation, tracé ay téléphone am, ñu xool, xam nga bëri na peut-être ñoo xam ne bàyyi ñu ci xel. Fépp foo dem ak sa téléphone, boo connecté wu, sa téléphone dafay garder trace foofu nga demoon. Ñu gis ni kii dem na fii, dem na fii, dem na fii, mais assumé na ni dem na foofu. Beneen téléphone bi nga xam ne moom la yoroon, mu toj ko ba kenn mënu jël ay information ca loola. Waa ji taxaw comme nit ki mu jël doomi aadama la, bakkan la, te moom nee na ñëw na këram, reconnaître na ko, mais après mënu ci jox benn information. Donc il y a de fortes soupçons que mu waa ji fii Lissa Tine nekk moom xam na ko, bu dundee ak bu deewee moom xam na ko, mais mu taxaw taxaw fa mu taxaw dëgër fa ne gisu ko, fa la mujj ci këram, mais moom xamatul dara. Li sa bàyyi doom, li sa bàyyi yaay, bàyyi bàyyi disparaître noonu d'un seul coup, alors que ci biir kër googu fekk nañ fa ay travaux yu récent yoo xam ne gars yi def nañ ko. Papa ji nga xam ne Kéwoulo wax na ak moom, mais it Kéwoulo wax na ak nit ñu bare, parce que wóo nañu ki nga xam ne mooy Modou Yade. Gannaaw bi mu waxee ni moom il est inquiet aussi pour disparition ki di Lissa Tine, newoon na dina ñëw waxtaan ak waa Kéwoulo, mais léegi décidé na ni bañ na du ñëw wuyu si kenn ci dossier boobu. Lissa noonu la xëyee mu disparaître. Même section de recherche moo entendre dossier bi, les mêmes bizarreries dina fu ñëw, dinaa si yegg si, parce que bu leen fàtte ni Adji Sarr ki tàppaleem dem nañ dañ ko violé, section de recherche entendre nañ ko, enquête nañ ko. Papay Lissa Tine dem na ne doomam dafa disparaître depuis le 14 avril 2019, mu ngi fay dem ay mois de ay quelques jours après, mais mois de juillet la waa ji mujjee ñëw wuy ci section de recherche, ñu arrêté ko, placé ko en garde à vue du lundi au jeudi. Jeudi ñu déféré ko au parquet. Li doy waar mooy parquet, bureau procureur la yëpp xëyee, la yëpp xewee, parce que dañoo daal di jël ki nga xam ne mooy Modou Yade, bàyyiwaat ko ne amuñu dara luñ ko toppee, malgré que c'est la dernière personne bi nga xam ne moo gisoon Lissa Tine, malgré que indice yaa ngi nii, Lissa keroog la téléphone am gëj a wuyu, malgré que taxaw na, malgré que taxawu na expliquer clairement ni ki xale bi ci loxoom la mujjee.
Ginnaaw buñ ko dégloo ba pare, déglu ngeen li nga xam ne moom la ci Babacar wax, muy lu doy waar. Kii di Lissa Tine nag dafa mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am, ndax jamono yi nga xamante ne nii ci la Lissa Tine réeroon, jamono yooyu ñu ngi jàppale Adji Sarr, def ko loo xamante ne nii jox ko sécurité boo xamante ne nii di ko aar ci ni ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko daf ko violé. Te buñ xoolee ba xool li mu doon wax dara du ci dëgg. Tey jii dëgg jox na li nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko, jox na ko dëgg, Yàlla jox na ko li nga xamante ne nii mooy dëgg ci kaw ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Te jamono boobu ki nga xam ne moo di Lissa Tine ñi ngi ko yëkkati yoo tàggale ko ay mbokkam ak ki nga xam ne moo di doomam. Te tey ji kenn mënatut a gis kenn nga xam ne mooy Lissa Tine, kenn xamul Lissa Tine dund na, kenn xamul dee na, kenn mënu laa wax fii lañ denc Lissa Tine, kenn mënu la koo wax. Ba tey jii mënuñu see xam lenn loo xamante ne nii mooy kii di Lissa Tine fii la nekk wala fan la nekk. Lissa Tine nag nekk cas boo xam ne Sénégal yëpp dañ see war a jóg di ci wax, ndax dafa nekk cas boo xamante ne ni cas gënu koo garaaw ci Sénégal, te dafa mel ni nit ñi wax ci sax daf leen a të. Te Lissa Tine dafa nekk ndawoon boo xamante ne ni baayam daf ko Fonkoon trop, wëlbatiku mu bëggoon njàng trop, demoon na sëyi, sëyi boobu Yàlla weddi ko, mu continué waat njàngam. Kay ki nga xamante ne nii moom la doon sëyal wëlbatikuwaat toppaat ki nga xamante ne nii moo di Lissa Tine. Waxuñ ni kat moo ko rey wala rey ko, mais li ñu xam ak li nga xamante ne nii mooy preuve yëpp mooy wane na ne ki nga xam ne moo ne woon ex jëkkëram bi, kooku moom ci moom la Lissa Tine mujjee. Kon nag kooku war naa mën a wax fan la Lissa Tine mujj ci àdduna, parce que mënuñoo nekk ci benn réew boo xamante ne nii kenn nit sànq nit koo xamante ne nii dafa nekkoon koo xamante ni yaakaari fameem la woon, wala boog doomam nekk koo xam dafa jur xale bu ndaw ba tey jii doomam màgg di laaj kan mooy yaayam, muy ki nga xamante ne nii moo di Lissa Tine. Nga xamante ni nii nekk na koo xamante ni Réfane gépp jóg nañ jooy ko fu waaye xam autorité képp koo xam ne nekk nga Réfane, Réfane def nañ marche sax pour kan kii di Lissa Tine dellusiwaat. Baayam moom dem na ba ne moom bés bu demoon ba xam ne fii lañ denc Lissa Tine sax, moom bu ñëwee bu tëddee nelaw mën a saraxal doomam, mais instant yi mënut a saraxal doomam. Te nee na tamit fépp fu mu dem dañ koy wax ne kii di Lissa Tine mi ngi dund. Moom nag moom li mu gëm mooy Lissa Tine dee na, mais li nga xamante ne nii mooy ñi nga xam ne ñu ngi koy seetal, li ñu koy wax mooy kii di Lissa Tine di sa doom kat mi ngi dund. Mais Lissa Tine, bu fekkee yaa ngi dégg appel, wuy sa baay. Bu fekkee foo mën di nekk ci Sénégal, wuy si sa baay. Lissa Tine, sa papa soxla na la, sa yaay soxla na la, sa doom màgg na. Lissa Tine, Lissa Tine, sa doom màgg na, sa doom màgg na, sa doom màgg na. Kon Lissa Tine, kii nga xamante ni nii mooy sa papa, na nga ñëw nga wuy si ko, jot na sëkk nga ñëw wuy si kii nga xamante ni nii mooy sa papa, wala boog ki ko kidnappé na jàpp bàyyi doomi jàmbur bi mu ñibbisi, parce que nag ay parents soxla nañ ko, wëlbatiku doomam soxla na ki nga xamante ne ni moo di Lissa Tine. Kon vive à Lissa Tine, Yàlla na ko Yàlla tey di leen wax bu leen fàttee abonné, tey like, tey partage.